Maas Diop, Cheikh Diop mooy taawam. Bintu Maas bi moo si topp. Bintu Maas, Mam Penda topp si, non, Vie topp si. Vie waaw, Mbay ma nekk Kébémer, Mbay moo si topp, Vie topp si, Ndiaye topp si, ak Mam Penda ak ñoom Daba Diop, ak Daba Diop Mbodj mii Kébémer, ak Ndey Kuma mi sey Touba. Ñoom ñoo bokk baay. Cheikh Diop mii ndey la bokk ak ñoom, Cheikh baay la bokk ak ñoom. Cheikh moom la yaayam am. Bintu Maas mi baay la bokk ak ñoom, mooy taaw bu jigéen. Cheikh mi mooy taaw bu góor. Vie Ndiaye mooy rakkam, Ndiaye la bokkal ndey ak baay, ak Mam Penda ak Ndey Kumba ñoo bokk ndey ak baay. Nogoy Ndiaye ak Maas mii ndaw mi, ak Maas mu ndaw mii, ak Nogoy Ndiaye mi sey Maka Ndiaye, ñoom ñoo bokk ndey. Njóogu Caam moom seen papa. Noonu la affaire bi demee. Soxna Diop mii ak Nogoy mi, Isa ak Aram Penda, ñoom ñoo bokk baay. Marie Diop, Soxna Diop ak Ndey Diop sa Thiès ak Nogoy mi sey Dakar ñoo bokk ndey ak baay. Noonu la affaire bi demee. Yàgg Diop, ana Yàgg Diop? Yàgg Diop male ak Mbay Diop mi taxaw ak Maas Diop suñu mag. Yal na ko Yàlla defal jàmm si barke Sëñ Fallou.
Xam naa Mbay émotion bi moo ko jàpp, moo ko jàpp, waaye dafa fi muy taxawee. Gannaaw bi ma nuyoo ñi fi teew ñëpp, man nag gannaaw bi ma nuyoo ñi fi teew ñëpp, di jéggulu tam ci ñàkk a yendu fi, ndax yaakaar naa ab surgab jàmbur moom surgab jàmbur rek la mën a doon. Saa yuñ ko soxlaa da nga fa war a teew. Loolu moo tax tey yenduwuma fi. Waaye comme ni mu ko waxee, Mbay Jóob mook Maas ñoo bokk ndey ak ñoo bokk benn baay. Maas ak Yàgg ñoom ñoo bokk ndey, bokk baay. Mbay Jóob bokk ak Ngaan ndey ak baay. Noonu la demee ak Aminta, ak Aminta Sill, ak Aminta Sill. Nogoy ñoo bokk benn baay, moom Jeeg Jóob di yaayam. Léegi moom ci boppam Njaase, comme ni nga ko waxee, rakkam mooy Mbay Beegu di waajuri ñoom Njóogu ñoom ñii. Bi ñu jógee topp ci Ibra Jóob. Ibra Jóob moom moo jur góora mii ak Njaase ak Aydara ak Cheikh Yankoba ak seeni rak ak Ibra Jóob, Ibra Jóob mii ak Binta Gueye, Binta Jóob bi nekk Louga di sëy Louga. Ñooñu ak moom itam ak rakam, ñooñu ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Ba fa jógee, Mbàkke Jóob moo topp di waajuru Mor Jóob mii ak Maas ak Cheikh Ndaam ak Góora ak Moodu Ndawa ak Jeeg Jóob, ak Jeeg Jóob, waaw, ak Maas ñoom ñoo bokk benn papa. Mbay Jóob mooy seen caatu yaay. Mbay Jóob moom moo jur Mbay Màdd. Mbay Jóob jur na Ceerno ma gaañu ak Mbàkke Jóob, Njoogu Jóob ak Moodu Fatma, moo ñu tudd duppee Baay Moodu Fatma, ak Lawbe Jóob ak Ndey Jóob, Ndey Kumba Jóob ak Anta Jóob di soxna Modou Gueye Njaay mële, ak say mi xam ni mi ngi sëy Kër Masaar ak xale yu tuuti yi. Ñu bokk benn ndey ak benn baay ak Nogoy Jóob muy waajur ñoom Alaaji ñoom mii, bokk ak baay Lawbe Jóob mii ak Fatikan ñu xam ne nii mooy waajur ñii ñuy toog. Waaw, njabootu Fatikan, comme ni nga ko waxee, mook Lawbe ñoo bokk ndey ak baay, bokk ak Cheikh Mbacke Diop ma, waaw, ma teel a làqu, ndey ak baay. Cheikh Mbacke Diop ñëpp xam nañ ko, moom mooy waajuru góor a, mooy waajuru góor a Diop. Yaakaar naa ne su ma juumul noonu la demee. Ibra Diop bokk ak ndey ak baay Dame Diop ak Ale Diop ak Mbay Diop, voilà, justement, ak justement Mbay Diop tourné jur Waajuru Cheikh Diop mële. Kon noonu la demee. Kon Cheikh Diop daf ci bokk ci ndey, bokk ci baay. Loolu ñuy wax bete bete. Moom da ci bokk ci ndey, bokk ci baay. Je pense que ne yaakaar naa su ma juumul, noonu la demee. Kon vraiment ñi ngi sant lépp, di rafetlu lépp, di ñaan comme ni ko Talla waxee, ndax dafa am loo xam ni fokk ma taxaw ci, ndax Talla li mu wax dafa am seede. Ndax man mën naa xam ne Pape Modou moo ma yar. Gone yi ñëpp sama kanam lañ juddoo, ak soxna mii ñoo fa bokkoon nekk. Talla nekk nit ko xam ni ku baax la, ndax man bi may jàng moom mu jëkk wax ne bàyyil jàng ma yóbbu la France, ma topp visa presque 10 ans, te ba xaalis ba ma joxoon ba léegi ak man. Kon li mu wax nii dafa nekk loo xam ne lu am solo la, te ñëpp xam ne Pape Modou moo fi def jàkka ji, moo miiree armeel yi, te amul wenn weer mu daan toog te ñëwul ci dëkk bi, mag ñëw fi waxtaan ak ñoom, wala jafe-jafe am te taxawu ci réglé ko. Loolu dafa am solo. Kon loolu muy wax moom lu dëggu la, lu nekk la, lu am la. Beneen bi ci des mooy damay fàttaliku, ndax loolu li ñuy wax ni dafa am solo. Ñun dañuy fàttaliku bañ nekkee xale dañ daan ñëw, Papa Laay bu daan jógee Dakar, bu daan ñëw ay feet nii, bu tabaski day xale yëpp yi nekk ci dëkk bi lay ñawal àndaale leen. Loolu dama koy fàttali nii, muy papay Anta mii. Loolu dañ koo fekkee ci biir. Man bi may jàng nekk Ndar, Pape Talla daan fa ñëw di sarse ngooñ, mais daf ma defoon comme doomam. Li ma daan jox loolu la daan jox ay doomam. Kon loolu ñuy wax nii ci kii Njóobeen dafa am. Bu dee Pamba Diop mii mën nañu ko wax nii, daf ma day ñaanal façon ñaan bu ne daf ma koy ñaanal ba jusqu'à présent, façon yéene bu ne, waaw, façon yéene bu ne daf koy yéene. Kon Njóobeen mën nañu wax ne dañu am yéene ci seen biir. Xëy na mënuñoo, nu ñu koy waxati, mënuñoo wax ju ci bëri, te lu ci ëpp mën naa waat ci borom Tuubaa ne penku laa jul, mais ku gën waa Njóobeen man dama ko tegul bët, ndax bëgg nañ seen bopp, bëgg nañ seen bopp, te fépp fuñ nekk, te fépp fuñ nekk ku leen di yab amul. Waaw, fépp fuñ nekk ku leen di yab amul. Loolu nag moo war di wéy, ndax nit mënut a am lu gën mbokkam, nit mënut a am lu sut mbokkam, nit mënut a am lu gën a am solo mbokkam. Te jamono bi ñu toll du jamonoy kenn kenn, du jamonoy ñaar ñaar, jamonoy booloo la. Famille yu booloo yëpp ña ngi jëm ca kanam. Kon nag Njóobeen itam dañoo war a takk comme benn sëy, benn say. Suñ takkoon ko benn say, luñ bëgg daan daañu ko daan. Ndax man miy wax ci développement laa yëngu, kon xam naa ne mbooloo lu muy jariñ. Kon bu ñu àndee nun ñi, luñ soxla fii mën nañ koo am, luñ bëgg ci Njóobeen def ci Njóobeen danañu ko def. Loolu nag moo war nekk loo xam ne nii mooy war suñu objectif yoo xam ne nii yu leer lay doon, taxaw xam ne mbooloo mi war nañoo daje, nekk benn, nekk kenn, fas yéene ànd dem. Ndax man ay nit laay dimbali, te ni may dimbali dañuy booloo yore ay kuréel yoo xam ne day tegu ci leer, ma fay def sama xam-xam, di fa def sama ñaq. Loolu bu ñu ko defee Njóobeen gi, mënees na ko fee def, keneen mën na ko fee def, keneen mën na ko fee def. Kon nag dañuy ñaan ngeen bàyyi xel, am fulla, am fayda, bañ a dégg ku am def ko ay commission comme ni ñu ko waxee. Suñ jógee fii, ñu xam ne ni ñoo nekk Joal, xool naka la ñuy fexe ba waa Joal yëpp ñu wekk ci benn cadre. Ñu nekk Dakar de même, ñu nekk Touba noonu, ñu nekk ci beneen zone noonu. Su ko defee ñuy doog di waxtaan. Sama genre bi nag moom, wax dëgg Yàlla, bu dee problème WhatsApp dama cee am jafe-jafe, ndax moom ñëpp wax nañ moom. Man moom pour mu dugg ci groupe problème la. Loolu moom kenn du ma ko ci sóoraale, mais loo ma wax wala nga bàyyi ko message, ci kàttanu borom bi danaa ci tontu, danaa ci wax. Kon daal loolu laa bëgg amoon lu may wax, di ñaanal ñëpp, di ñaan suñu borom dimbali ñu bañ yàgg a fekk ndaje mi. Comme li mu doon fàttali ko rek, mooy comme suñu jabaru bàjjan Jama, muy ban kebe mi toog ak Anta Gueye. Ñëpp xam nañ ko, te ñëpp xam nañ ne seen rakk ci xam ne ñoo fi bokkoon nekk muy tey bu ñu bokkoon maas, ñëpp xamoon nañ yéene ji mu amoon ci Njóobeen. Waxuma la ci, mais yéene ji xam ni amoon na ko ci Njóobeen. Kon aussi itam dañ leen di sant, di leen gërëm, te lu xew ñu kii, te kenn gën a la gën a bëgg mbokk. Loolu laa amoon li wax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Kon njaboot sunu Maam Mbaye Diop, bismillah. Ko tàcc, Yàlla nga dem aljana. Mais leen rek moo ma jaaxal. Te su ko Ndeye Faty Kane.
Mbaye Faty Kane.
Mbaye Faty Kane.
Xale yëpp ak waa kër Baye Gora yi. Baye Gora mais nga aéroport, waaye ñoom mënuñoo wax, ñoom ñëpp maa ngi kontaan, dama ne mënu maa wax ci mbooloo, maa ngi bàyyi seen sama doom.
Waa, jërëjëf.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di jaar yéen ñëpp. Voilà, man moom mun maa wax, mën naa ne, mais damaa kontaan trop parce que li ma bëggoon ci groupe bi Moom la suñu borom def nii. Aussi kontaan naa trop nag. Man la Cheikh Diop, di sëtu Mame Mbaye Diop mi doomu Mass Diop. Maanaam suñu taaw mooy Badiane Anta Koumba, Papa Assane, Baye Talla, ay yéen ñëpp daal maa ngi leen di ziar, mënu maa lim ñëpp, mais maa ngi kontaan nii si yéen ñëpp daal.
Waaw, xaaral ko waa ji moom fi nga jëm laa jëm léegi, bàyyi ko mu ñëw, bàyyi ko mu ñëw.
Waaw, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziar, di wax ne kii moom mooy Cheikh Diop, mooy suñu DG, moom lañ tuddee directeur général bu Diop Family. Ndax ëttu Ndiobène bi bu yegsee fi, Yàlla ak moom la, parce que moom mii moom moo ko taxawal. Mu ngi ko dooree woon ci Messenger Facebook. Booba melagul comme ni mu mel nii, réseaux sociaux yi ni mu mel. Mais grâce à moom mii Cheikh, ñu bëri dañ doon dégg trop. Même Mass mii sama mag dafa yaakaaroon ni Cheikh DG ak ni ñuy wax turu DG ci Diop Family, dafa yaakaaroon ni mag la, ku am jëmm, maanaam ku âgé. Ma ne ko nag kii mooy Cheikh Diop, moom mooy DG, mooy suñu directeur, moo tax ñu jox ko turu directeur général, ndax moom moo créé groupe WhatsApp bi. Kon nag groupe WhatsApp bi bu yegsee fii, Yàlla ak moom la. Mu nekk xale bu ndaw nag, wax fa dëgg Yàlla, macha Allah, Yàlla Yàlla la fa la cat.
Ñu bari xam nañ.
Yàlla Yàlla la fa la cat, ndax loolu rek lañ koy ñaanal, Yàlla may ko gudd fan, may ko wér. Waaw, dund ba ñu koy sargal daal ci ëttu Ndiobène bi yëpp. Te un jour viendra, ñu ngi ñaan ñu defal ko ci benn monument bu macha Allah bu mag bi ñëpp ràññee ko, ndax vraiment xale la te aussi loxoom set na. Te dañuy wax ne xale bu loxoom setee dafa mën a bokk ak ay mag. Moom aussi loolu moom moo ko dal, parce que taxaw na si, def na si lim si war a def yëpp, ba mag ñi fekk ñu ko, ñun ñëpp ñu wàll si fekk dooleel ko, jàppale ko si, gën koo pousse si kanam ba lii lépp am tey. Tey ku xamante ni ci famille Ndiobène foo mën a nekk ci àdduna wërngal këpp rek, tey nit ñi gis nañ la. Fu waaye nekk ci àdduna, muy cinq continents yi xam ne ñoo nekk si àdduna bi yëpp te bokk Diop Family rek, grâce à Cheikh Diop mi moo tax ñu xam ko. Man Joal laa dëkk, mais man Joal ak Mbour boo bërëngoo lu leen, loolu leer na ñëpp. Ñoom na koy Diop nii te ci WhatsApp bi laa leen xamee. Soxna Diop mii seen taawu papa, ci WhatsApp bi laa ko xamee. Kon nag dañ koy ñaanal, dañuy wax ne ñëpp rek ñu ànd ñu ñaanal ko, ndax vraiment kii amuñu fayam, amuñu fayam. Doom, Yàlla Yàlla guddal sa fan, Yàlla Yàlla may la wér, may la sutura, defal la xéwal, dund bañ di la séntu yoonu màkk. Yàlla nga dund ba sa njaboot di laaw. Diop Family ñëpp sant nañ la, ñëpp boo ko yëgee boo ko yëgul ñëpp gërëm nañ la. Wax fa dëgg Yàlla ñu ngi lay ñaanal. Kon nag Yàlla Yàlla defal ko jàmm, defal ko mbooloo ak Diop Family yëpp ci barke Borom Tuuba.
Asalaamaaleykum yéen waa Ndiobène. Man Cheikh ma yëngal na ma na wax sax, waaye mun naa bañ a wax ndax Cheikh moom ku am yàlla, ku am teggin la. Kon boog lu nga taxaw wax fi rek yomb, am na lu des, ndax Cheikh mu ni maa yaayam. Cheikh mii man xamal naa ko lépp. Kon boog maa ngi ko ñaanal rek, Yàlla taxawaayam yokk, Yàlla du jàmm rek ba am loo xam ne bi mën na ko def ci Ndiobène te lu leen ñëpp gis ko. Xam naa bu ko amee moom lépp attan na ko fee def. Kon boog maa ngi ko ñaanal rek, Yàlla yaa yokk xéewal.
Xam nañ ko, xam nañ ko, moom Bintu mi ñoo bokk ànd bi ñëpp moom kii ñoo ak Cheikh Diop ak Bintu mi ñoo bokk benn baay, moo tax mi ngi fële njëriñ, mi ngi njëriñ. Waaw, comme ni ñu ko waxee, lii lépp mënuñu wax fii tax groupe WhatsApp la, ku am sa numéro na nga envoyé numéro ko si, bu ko defee la lu xam ak Ndiobène nag da ko gis.
Dafa amoon tuur lu ñu fàtte rek, waaye fàttewuñu ko sax. Cheikh Diop moom Ndey Koddu Cheikh Mbacke ak Ndey Diop ak Fatou ak Pape Diop ak Bukaam Njoogu Caam mii toog mooy seen waajur. Ni ñu ko waxee léegi, famille bi bu ñu ko dee topp day bari, ndax ku ne xam na ne Njoogu ak Ibrahima ak Maas ak Ndiaye ma dem ñoo bokk ndey baay ak na koy jóg fa tubaarkàlla ñii ci def bi bàjjen law ba ñoom ñee ngi ci def, ñoom ñoo bokk baay ak ñeneen ñu bari. Kon ñoo da leen a fàtte woon loolu. Yaa ko wax ni il faut ñu lim leen, sant leen, gërëm leen, di ñaan Yàlla ànd bi Yàlla ko Yàlla yàggal te bu ànd ak wér.
Waaw, jërëjëf Mbaye. Ablaye Diop, xam ngeen ne moom itam ci dëkk bi la dëkk, maamam ci dëkk bi la dëkk, dëkk Kër Madoune. Na ma ko waxee rek, bu ñu leen Njóobeen nga dëkk, neel saa maam Madoune Pend lu taxoon mu dëkk fële.
Maa ngi leen di nuyu bu baax. Asalaamaaleykum yéen woon mbooloo mi. Maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant. Di leen xamal ne sunu bis bii dañu koo cof. Sunu bis bii dañu koo cof ndax dëkk bee mel noonu, waaye buñ ko préparé woon toll 2 weer ak 3 weer kon dana ëppi loxo, ndax kenn ku ne li nga toog rek nga yàqale, kenn ku ne li nga xam rek ngay wax, ku ne fa nga xam rek ngay jëm. Te ñun fu baax lañ xam, fu baax lañ jëm, fu baax lañ toog, ndax ñoom ñëpp maay seen mag, muy ku góor ak ku jigéen, ku mag ak ku ndaw. Xam nañ ko nag, jox nañ ma cër. Cër bi ma jox nag, cër bi ma jox nag, Yàlla Sëñ Tuubaa Mbàkke laa koy bàyyi mu fayal ma leen, ndax ku Njóobeen laay commencé.
Amu ci kenn koo xam ne nii da nga def dara ke ñëw sama kër. Njaay taal mais lu muy sombi lu ne dana ndaje sama kër mbaam fekk ma mbaam fekk ko këram. Ànd ak ma mais awab Cheikh Diop ñi nga xam ne ñoo mag ci dëkk bi ak samay rakk amaluñu ma benn arrêt boo xam ne nii sama digganteeg ñoom ak koo bokkal rek bàyyi. Maa ngi sant, maa ngi di gërëm. Nun nag waa Njóobeen danoo amu sas, ndax nit bu baaxee xam boppam, yi yëg boppam dafa amu sas. Sas si mooy nu góorgóorlu boole suñu bopp, kii jiitu di mag def ko mag, ki topp rek def ko rak, ndax Yàlla mooy séddale, Yàlla mooy def lépp, Yàlla mooy borom lépp. Te Jóob Jóob rek la ma doon, Jóob Jóob rek la sant. Kon lii suñu jom ak suñu fulla ak suñu fayda lu nekk suñu xol yi ki lu dul noonu neexu Yàlla, neexu yonte bi, neexu Sëñ Tuubaa, dañ ko sepp sànni ci àll ba. Fas yéene yor suñu rakk ànd ak ñoom ci Yàlla tax, suñuy baay nu ngëb leen ci Yàlla tax, suñuy tànk suñu ndey yi nu ngëb leen ci Yàlla tax. Ndax Pa Mbay beegu ba ko jiwaalo am na lu ma waxoon, loola sant naa ci Yàlla baax baax a baax a baax. Li ma waxoon wax feebar ba sonn non Fat Diop ma naa ma xeeb xeebu ma sama xel, sama njaboot gi bu ma demee ko jox ko waa Njóobeen du ma tàlli. Loolee sama borom dimbali na ma ci, dimbali leen ci ñoom ñii ba ñu gis nañ seen kër baay. Kon Yàlla na Yàlla jàppale leen ba ngeen bëgg a yegg fi ngeen bëgg ngeen yegg fa. Sagal ngeen ma, sigal ngeen ma, Yàlla nag laa leen di bàyyeel. Wee Jóob mais rek sol daalam yor kursam ñëw di ma siyaare si. Wee Jóob mais mel na ku yoon Mbàkke Mbàkke, damay siyaare si mel na ku yoon Mbàkke Mbàkke. Taala mi fu ma seen mënu ma ko fay, dama koy ñaanal Yàlla, ndax kenn ku ne xam nga ku baax. Kon maa ngi sant ñoom ñëpp leen gërëm.
Ku bàyyi kii la tudd, Baye Labo Diop la bokk. Waaw, ngeen mooy doomu Baye Ablaye Diop. Nuyoo da ngay nuyoo rek, mooy Xalifa Diop.
Salaamaaleykum, na ngeen def, yéen a ngi ci jàmm. Maa leen di nuyu yéen ñi nekk fii yëpp. Man la Xalifa Diop, doomu Ablaye Diop, di doomi Anta Gueye, doomu Anta Gueye, rakku Bankebe ak Penda ak Kaba mi nekk Dakar. Ñooñu Talla Diop mi mooy seen nijaay. Sama papa nag ma kii nu mu tuddati sax, Medoune Penda mooy papaam. Moom Kër Modou la dëkk, mais fii la dëkk léegi, fii la dëkk léegi. Ñu ñëw, mu ñëw ci Ndiobène, ñu yaatal ko fi torop.
Salaamaaleykum, kon ñu ngi taxaw ak Nogay Diop, bokk ci famille bi, jóge ba Mbour. Nogay, noo gisee bis bi?
Waaw, macha Allah, avant tout d'abord dama leen di remercier, di leen sant, di leen gërëm, parce que lii moom yàgg nañ koo bëgg, ndaxte lii moo nekkoon suñu objectif depuis que ñu bokk ci groupe bi. Mais comme am na rek, alhamdulilah, dañuy santaat Yàlla bu baax a baax a baax, parce que dajale famille moom dafa neex. Nga xëy gis sa famille, xamanteeg say famille dafa neex, ndax mën ngeen tase feneen fu dul fii, te bu boobaa it problème day am, ngeen jotee affaire yi ñàkk fayda yooyu, fekk ni ay famille ngeen. Donc ndaje yi da ciy baax, te di ñaanal rek, di ñaanal waa famille bi yëpp gudd fan, wér gi yaram, te ànd bi nag di ànd ba faw faw faw, xol yëpp tape doon benn, ñoo xam ne lépp lu am daal c'est nous dans nous. Waaw, keneen bokk ci, amul ku ci rax wala leneen lépp.
Di ñaan mbir mi continuer.
Waaw, mbir mi moom day continuer incha Allah, parce que métti woon na trop avant muy am, mais comme dem na ba réussir rek, dañ naan alhamdulilah. Kon dinañ gëm ni day dina amaat amaat amaat.
Merci beaucoup.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Di ko rafetlu rek, di rafetlu. Wax dëgg Yàlla, lii moom lu ñu yàgg bëgg la, xëy na Yàllaa koy doog a dogal nii, waaye lii moom mooy li ma wax sànq rek, famille moom lu koy defar moo gën lu koy yàq. Yàlla nañ ci Yàlla defal jàmm rek ak sutura, xéewal, liñ ci bëgg lépp suñu borom jàppandal ko barke Seydina Muhammad. Waaye en tout cas rafet na lool, macha Allah. Ñi ngi lay sant di la gërëm tamit. Wax dëgg Yàlla, gis nañ sa taxawaay ci famille bi, ndax du tey du tey du démb, barki démb la biñ ciy vacances ñëw fii, fekk lañ laa fekkoon nga ne ci dëkk bi. Voilà, kon loolu xam nañ bu baax a baax. Kon xam nañ yow ku jàpp ci famille bi nga. Kon ñu ngi lay ñaanal li nga bëgg, yaa xam, Yàlla suñu borom defal ko ñëpp barke Seydina. Kontaan nañ bu baax a baax ci yow nag, kontaan nañ bu baax a baax.
Jaajëf jaajëf, lay nuyu di la ziar.
Ah, maa ngi lay fay bu baax, Ibra.
Waaw, looy wax nag tey ci ndaje mi? Te gars yi bëggoon nañ ko, jafe na, waaye finalement lépp jaar na yoon.
Ah, kontaan ci rek, kontaan ci, ndax képp koo gëj a gis wala koo xamuloon rek xam nga ko. Kontaan naa ci, bég naa ci, bég ci liñ fi waxtaane lépp, surtout wéy mi li mu wax. Waaw, di bég ci moom trop. Kër ga la ne woon moom mii moog Yàlla ak kee ndem si Yàlla Njaga Mbay, dama ko mas a fàtte. Waaw, taala mi lu mu wax ci moom rek dëgg la. Nun daal dañ leen di bàyyi ak Yàlla daal. Ndaje mi daal moom, Yàlla na Yàlla bu mu fi yem rek, Yàlla bu mu mujjug daje. Yàlla na yàgg a daje.
Amiin amiin. Yow it def nga ci li nga ci war a def yëpp, ndax yaa ngi ci groupe, yaa ngi ci lépp.
Ñëpp a ñëw daal, kuñ ko gis rek gis kii moom day dafa romb baax. Man daal damaa mun ta wax, waaye ma mënoon a wax kon mu neex.
Waaw, dëgg la, mais comme ni ñu koy rappelé rek, yow it jàmbaar nga trop, ndax bi ngay maye sa doom it wax nga ko ñëpp. Te sa loxo mosul jóg fii ci Ndiobène aussi.
Waaw, man ku bàyyi say mbokk ànd ak mbokki jàmbur, te bu ñuy waxtaan ne la jógal, Man affaire bi bañ ko commencé, groupe WhatsApp bi laa jël sama numéro dugal ci, ndax bu ma duggee beneen groupe bi, bu leen neexee ñu quitté ma. Waaw, te fii ku ma fekk danga ma fi bàyyi. Man fii moom la ñu am tey, moom la ñu am ëllëg. Lu ñu am tamit bëgg nañ ko fi def. Sam papa lu mu fi taxawoon, bu ñu amoon lu ko ëpp daañu ko fi def. Waaw, xëy na nag suñ doole mooy, waaye lu ñu am ñun Njóobeen nañu ko gënal.
Yéene bi àgg na, jërëjëf. Mais grand bi, yow li ma lay interpeller, xam naa ne ci perspective yi rek, parce que laal nga ko tuuti, ndax àdduna day dox, te bu àdduna di dox da ngay dox di ànd ak moom. Noo gisee ñu ne à partir de li fi jot a daje ak à partir de li fi jot a am la, boo doon projeté par rapport ak li nga am, lan lay doon ak ban conseil ngay jox gars yi?
Waaw, jërëjëf Ibra. Xam nga li nga ci wax dafa am solo, te tey jii comme ni ngay def nii, xam nga tey jii ay jamono ci ginnaaw am ñoo xam ne ku leen ko waxoon duñ ko mën a gëm, te ndax lii communication dafa bokk tey jii ci liy fésal, liy gën a rafetal, waaye itam luy doxal ay liggéey. Noonu nag àdduna lay doxee ci communication, noonu lay doxee ci yeneen fànn yi. Ba tax na tey jii wax naa ndax loolu yow leer na la ne Njóobeen ku dëkk ku sant ñoom ku ci bokk ku leen ëpp xol amul. Ba tax na lu ñu bëgg a daan mën nañ ko daan ci bokk gaaw. Kon tey jii bu ñu gënee ànd, gën a boole suñu doole, lu ñu soxla ci dëkk bi daal koy am. Ci fànn yëpp nag laa wax, ci fànn yëpp. Ndax man lu ma wértu wóor mooy li xam ne nii seen xol yi attan na ko. Ndax man dama leen koy faral di wax, xëy na nit ñi duñ ko mën a comprendre. Dama leen man fi may dem bari na, dëkk yi may dem bari na, waaye li xew Njóobeen pour nga dem ci benn dëkk mu am, amul ci côté ci fànn yëpp. Ndax des fois da nga naan gars yi ñee ànd ñee ànd, waaye dama tey da ngay gis dëkk boo xam ni nit ñi ñoo bokk ndey ak baay, bokk ndey ak baay laa la wax ni, waaye kenn du laal morom ja. Tey jii boo doon dee kenn ko sax du yëkkati tey di ab liibar jox la, te fii li am ci fii amul. Kon nag li des rek mooy gën a, comme ni nga ko wax, formaliser yëf yi moom, formaliser la, jéem a wut ay kayit, jéem a wut kayit, liggéey, defar dëkk bi. Ndax comme ni ko dëkk bi moom ñun ñoo koy defar, ñun ñu fi dëkk ñoom ñoo koy defar, ñi fi bokk ñoo koy defar. Te loolu yaakaar naa ne am na ay topp bi, comme ni nga ko waxee, am na ay sas yu ci topp bi. Pape Modou jaar na fee jaar, am lu mu fi def, Talla Soda am lu mu ci wax, Talla mais am lu mu ci wax. Yéen ñi fi dëkk moom waxuñu leen, ndax liñ fi tobbeekul rek dafa am solo. Waaw, dafa am solo. Kon daal vraiment di leen ñaanal rek Yàlla defal leen fan bu gudd ak wér-gu-yaram, gën Yàlla boole xol yi, Yàlla dimbali itam, yokk wér gi, yokk mën gi, ba liñ bëgg a def ci Njóobeen rek Yàlla defal ñu ko.
Maa ngi lay fay.
Mame Fama Gueye, gars yi di la dégg ci groupe bi, di la dégg ci famille bi nga ciy def lu rafet.
Waaw.
Loo ñuy wax tey ci ndajam tey mii, lu leen fi indi tey?
Maa ngi remercier ñëpp, di kontaan ci ñëpp. Ndaje bi dañ ko yéex a def, mais defe naa ne neex na ñëpp, ndax c'est la famille. Mbooloo mépp ñëw na, ñëpp a bokk ndey, ñëpp a bokk baay. Groupe bi nag dama cee nekk, nit ñi jàmmal ma lool, safoo ma lool, faale ma lool, ndax am na noo xam ne buñ ko comporté woon ak man, mën naa am du ma eski fii, mais ñëpp a ma bëgg, ñëpp a ma yaatal te ñëpp a ma yiir. Man la Mame Fama Gueye, doomu Kumba Lawbe Diop ak Modou Gueye, surtout Ibra Diop sa turandoo. Maa ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla nañ ko fekk at yu bëree bëree bëri. Fii dara jeexu fi, c'est la famille, ñëpp a kontaan, xol yëpp a tooy. Man damaa war a représenté taxaw, mais sama xol moo tooy. Bu ma fi taxawoon damay daanu jooy, mooy loolu. Mais sama xol sedd na ci ñëpp, wax dëgg Yàlla. Dirigeant yi surtout Ndiogu Ndiassé, yow kii Oustaz Yankoba, ñi ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, di bége ñëpp, di kontaan. Yàlla na Yàlla def jàmm.
Jërëjëf. Non, moom ay 3 secondes lay am rek. Bul yàgg waxal koy kale, man programme lay dox. Ajo kon Babacar, comme niñ ko gisee, gars yi dajale nañ fi nit ñi tey comme niñ ko promettre woon, ak comme ni ma ko daan rappeler chaque fois ci groupe bi, vocation groupe, vocation famille mooy ñëpp dajaloo nekk benn. Te xam nga léegi dajale yombul. C'est très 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 difficile, mais loo ci am 10 nit sax mbooloo la.
Mbooloo la vraiment.
Mais tenté ngeen ko, réussir na, macha Allah.
Macha Allah.
Kon d'abord dañ leen ci féliciter. Waaw, bu ko defee nga sànni rek ci ñaari kàddu yu ngeen tëjee. Waaw, comme ñëw nga ànd ak waa Joal, ñu disponible, ñëpp ñëw nañ.
Waaw, salaamaaleykum grand, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziare bu baax. Ñu ngi lay jaajëfal aussi tamit ci liggéey bu rafet bi. D'abord di la ñaanal mu nekk anniversaire quoi, vraiment ñu lay Séntu si àdduna bi yëpp daal. Vraiment ci tënk nag, Diop Family moom vraiment dafa nekk loo xamante ni dafa rëy daal. Vraiment ñun fi ñu ko doon séntu aussi romb na suñu njortu. Yàlla def na nag lii ñu ko doon waaj, ñu ngi ko doon waaj depuis 2 ans, mais Yàlla mu ngi koy doog a dogal tey ndaje bi. Donte 10 nit lañ am sax, amul problème, baax na, mais Yàlla dafa gis nga nit ñi bari nañ, macha Allah. Wax fa dëgg Yàlla, di ñaanal DG mi ko créé, ñëpp daal vraiment kilifa yëpp, surtout yow mi tamit, yow yaa ngi ci bay sawar vraiment, nga yëg ak nga ñàkk ba yëg, ñu ngi la ciy sant, ñu ngi la ciy remercier bu baax, ñun membre bureau bi ñëpp nag. Vraiment di nuyu président ak ñi mu àndal ñëpp, di nuyu suñu DG yi, vraiment ñëpp ñu ngi leen nuyu, di wax ne kontaan nañu vraiment, ndaje mi neex na, am na solo. Waa Joal moom lii la ñu bëggoon, ñun nag gis nañ ci réussite te gis nañ ci aussi yokkute. À partir de maintenant ñun wax nañ ni moom Diop Family moom vraiment ca kaw ca kanam, wax fa dëgg Yàlla kontaan nañ ci bu baax a baax. Aussi di jox rendez-vous ñëpp nag, comme kàddu yi du mën a gudd, ñu jox rendez-vous ñëpp année prochaine incha Allah 2021 à Joal. Waa Joal Fadiouth ñoo aye, mais pour le moment fixé gu ñu date, dañ bëgg a bàyyi ba ñu dem ci cëppaandaw gi, ñu xam ne du dajeek yenn programme yi, ñu mën a fixé date bi, su ko defee ñu wax ko. Léegi nag Joal moom invité na ñëpp nag, vraiment Joal daal moo aye 2021 incha Allah.
Incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, wax ji du bëri parce que mooy porte parole bi, moom wax na lépp. Xanaa di sant di gërëm rek, di ñaanal ñëpp, Yàlla defal ñëpp jàmm. Yow moom da ngaa Yàlla dafa def suñu féete parce que xam naa ni sa génération bi fi ñu si xam Joal fii barul, mais mën naa ne yow mii kenn du la présenté Joal parce que lu mat ëpp, man ëpp na 20 ans bi may takk soxna ak léegi 22 ans, te yow yaa ñëwoon yoroon programme bi. Kon nag ñu lay sant bu baax te di ñaan affaire bi Yàlla na gën dem, gën jëm kanam. Waa Yàlla jur ay matériel yu bëree bëri, xéewal yi yokk, ay rajo ak télé, Yàlla ko Yàlla defal. Di sant ñëpp, di nuyu ñëpp, waa Yàlla defal jàmm.
Ndiassé, yow sonn ngeen trop ci bis bi, ah, parce que àdduna aussi moom nii rek la, da ngay xëcc muy jafe, muy difficile, parce que ku xamoon lii ne ci kanam doo sonn, doo jaaxle. Xëcc ngeen, difficile na comme tout, comme ni lépp di amee ci àdduna, mais macha Allah réussir ngeen ko. Looy wax?
Waaw, di kontaan rek, di kontaan baax rek, di sant mboolem ñi nga xam ne suñu mbokki Joal ak Mbour yi, Dakar, ñoom Ibrahima, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm, te xam ne lii moom bañ koy taxawal nag jafe woon na trop, mais nag loo gis lu mu jafe rek da ngay góorgóorlu rek bañ a gestu quoi. Mais ñu ngi sant ñëpp nag, di la sant yow it sa taxawaay si ëttu Ndiobène ak suñu si kër gi daal. Vraiment gis nañ sa taxawaay baax, ñu ngi lay sant di la gërëm baax, di kontaan si sama rakk yi ñëpp daal, di nga xam ne moom nii la mënoon a demee rek. Waaw, di jéem a waajal rek 2020 incha Allah à Joal, incha Allah ñu fekk jàmm rek, jaajëf.
Waaw Modou, yow loo ñuy wax? Loo ñuy wax ci ñaari kàddu rek?
Waaw, di kontaan rek, di kontaan ndax li moom wax di vraiment dara dàqu ko. Waaw, parce que famille daal moom bu kenn mënut am lu ko gën daal. Li ñu ñaan daal ñu gën a góorgóorluwaat rek, gën a booloo, takk doon benn quoi. Waaw, lu ñu song rek daan ko. Waaw, na ñaan Yàlla déwén ñëpp teewee ko Joal. Waaw, incha Allah, jërëjëf.
Soxna Diop sunu mag, ñaari baat rek yooyu tëjee.
Ah waaw, yëf yi moom wax dëgg Yàlla neex na moom. Neex na, kontaan nañu. Yàlla na fi jàmm sax. Yàlla nañ dem ba di ko defiwaat Jiwaalo, di ko defiwaat Mbuur, Louga, fépp rek, ca mu gën a réussir nii itam. Ndax lii moom neex na lool, waaye yaakaar naa ca kanam la jëm, day yokk moom incha Allah. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Comme ni ma koy waxee rek, yéen moom kuy ñëw da leen fay fekk. Kenn du dem sax, waaye ku demoon fi la leen di bàyyi, ndax li ngeen doon dox ci famille bi ngeen koy dalee dox du tey. Waaw, waaye li di gërëm, di dolli di gërëm ñi nga xam ne ñoo organiser affaire bi, ndax macha Allah réussir nañ ko. Te lépp looy def nag réussir nga ci jublu. Kon ñu ngi kontaan bu baax ci yow. Di bég nag sa gàmm ga baa féete na kaw de.
Loolu moom yéen laa koy sant, ndaxte dañ ne boo néewee doole, boo gisee lu bokk sa deret, sa doole day bari. Yéen a ma may doole ba tax rek lu ma mën a def ma def ko. Kon jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Aywa Babacar, DG ngi nii, kii moo créé groupe bi. Mais Cheikh, lan moo la xiiroon ci créé groupe bi yow?
Non, maanaam pour salaamaaleykum yéen ñëpp, ñuy nuyoo. Pour maanaam groupe bi ma koy créé pour dajale famille bi comme nii nii tey ni mu nekkee nii. Maanaam yéene boobu laa ci jëloon te alhamdulilah sunu borom dogal na ne li ma bëggoon am na ko. Waaw, maa ngi sant bu baax, di jaare ñëpp nag, di jaare sunu Papa Ndiaye, président, ñun ñëpp ñoo leen di jaare parce que ñoom jàpp nañ ci kii bi quoi, ba mu gën a dooleel ba comme ni ma ko bëggee woon, sunu borom def ko noonu. Ñoo ngi jaare, yaa ngi jëf.
Rafet na, yal na nga màgg nag ba am ñam. Liñ la yéene lépp bari na, ndax à part loolu gone gu yaru nga, sunu sët nga, ñii seen jarbaat, ñii ngay say seen rakk ak yëpp, mais bég nañ ci yow te lancé bi ngeen nekkit aussi bu leen ko wàcc. Waaw, jëf lu baax rek moom, parce que boo defoon leneen, groupe leneen lay gën a garaaw, mais comme def nga lu rafet ba ñuy daje fii, lii la ci Yàlla fay doo xam ne mu toll. Aywa, ku baax, ñu ngi lay siyaar, di fàttali yow yaay président groupe bi, def lu am solo tey, parce que lépp loo xamante ne yaa ngi ciy dugg rek, résultat final bi moom mooy am solo, te résultat bi mooy li ngeen ci jublu woon ak li ngeen doon programme lépp, Yàlla def na ci tawféex, réussir na. Loo ñuy wax ci kàddu yi ak lan ngay ñaaxaat gars yi ak programme yi ñëw ci kanam, naka lay demee?
Asalaamaaleykum Diop famille, maa ngi leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaan gudd fan, wér gu yaram.
Ah, di leen soññewaat rek, ngeen gën a góorgóorlu te gën a jàppante rek, xam ne mbokk gi lépp benn la, sotti si ak defu si la. Bi ñu koy commencé itam si Cheikh Diop desee commencé ko, xëy na lu baax la si bëggoon ba mu mujj si loxoy mag ñi. Kon boog bis bi programme woon nañ ko, may nag réussir na. Kon boog ñi leen soññ, di leen ñaanal gudd fan weeg yaram. Kenn ku ne jàpp sa morom, xam ne addina amul solo. Diop famille fépp benn, Mbour, Joal, Dakar, Louga ba Touba, Joal, ñëpp benn lañ, ñëpp benn lañ. Fu waaye nekk rek nga xam ne jàppal Diop famille te xam ne mbir mi am na solo. Te xam naa li si kanam moo gën li si ginnaaw. Kenn ko la nga loo génn na ko fàtte, xam ne addina amul solo, te ñu xool si kanam, bañ a xool si ginnaaw. Nañ jéem a suivre si kanam te xam ne lépp dana baax, incha Allah. Kon moom maa ngi sant ñëpp, di leen gërëm te jox na kàddu yi am na solo lool, li fi jaar lépp am na solo. Ñi sant ñëpp, fu waaye mën a jóge ñi sant, ñi jógee Louga ak Mbour, Joal, Dakar, fu waay mbokk jógee sant Diop rek, ñi lay jox sa wàcc waay, xam ne ñi lay sant di la gërëm. Kon boog yéen ñëpp ñi leen sant, loolu laa moom leen jox rek, man na wax moom mu ne, waaye nag jërëjëf, Yàlla na Yàlla def jàmm jàmm si kër si bàkk sa maam Thierno Birahim.
Voilà mbokk yi, ñu ngi leen di présenté nag ki ñuy wax Talla Diop. Talla moom la ñu tuddee Asbar. Asbar nag moom c'est un très grand journaliste, comme ni nga koy defee ci groupe bi. Comme moom mooy faral di dalal nit ñi, ay invité du jour yooyu moo koy diriger, moo tax ñu tuddee ko loolu. Mu ci def lu am solo nag, di jàmbaar moom it, di def, di daw, di bay waaram ci famille, parce que famille boo ci nekkee bul xeeb dara ci lu baax. Waaw, mais lépp lu bon rek aussi ñu koy teg fee, mais lépp lu baax nañ ko dugal ci biir mu gën a yaatu. Kon Talla, lan nga ñuy wax ci bis bi tey, li ngeen organisé tey?
Waaw, bisimilah. Waaw, ma la Talla, comme ni ko Ibra présenté rek, di wax ci famille bi, ku nga xam ne man maay présentateur bi ci émission yi. Waaw, vraiment maa ngi koy def na xol bu sedd guy, parce que sama famille rek laa am. Fu ma jëm moom laay sago, moom laay ndamoo. Parce que groupe bi ñu commencé, parce que mën na un an, un an et quelque, te boobu léegi ñu ci gis résultat. Résultat bi moo lay waral ne tour famille am na, te tour famille boobu lu ko waral mooy groupe WhatsApp boobu. Te ñuy gën a góorgóorlu, gën a xoolaat yeneen initiative, xam nga, pour affaire yi gën a jëm kanam, gën a avancé quoi. Vraiment ñuy kontaan ci famille bi, di kontaan ci, xam nga, ñëpp rek, ñu waa Louga, waa Joal, waa Dakar, xam nga, fépp rek, su ma limee damay juum. Di leen wax ne ñu leen di gërëm, di leen sant, di leen wax ne coono bi famille jar na ko lépp daal. Nañ ko ànd gën cee góorgóorlu, gën cee jëm ci kanam daal, vraiment.
Jërëjëf, jërëjëf Talla, kàddu yi rafet na, li ngi leen di ñaanal. Kon fii la woon ci Ndiobène tey le 1er mars 2020 lañ fi organisé woon benn ndaje famille Diop famille, di dajale famille yëpp yi bokk Ndiobène. Tey ne c'était première édition bi la. Des fois du yomb première édition, mais lii ci ñii am tey moom c'est une réussite totale. Mais ñu ngi koy sant suñu borom, di ñaan Yàlla yii ñëw gën a neex, gën a am solo, parce que famille moom neexaay beeg yëpp mooy ñu ànd nekk benn, xol yi rafet, ñu ànd nekk benn, Yàlla dool leen tawféex. Te tey gars yi vraiment réussir nañ ko. Kon ñu ngi leen di féliciter, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm caméraman yi, preneur de son yi, Aïdara, Babacar, ainsi de suite. Ah, Talla mi ñu taxawoon léegi moom mooy coach bi ci gannaaw, mooy équipe bi ne ci gannaaw, ñoom Ndiassé Ndiogu, ñoom ñooy gars yi technique, waa technique bi. Waaw, kon ñu ngi leen di sant bu baax, di am mbégte, di ñaanal ñëpp nag tawféex. Aywa, jërë ngeen jëf, waaw.